Léegi buñ ma xasee?
Bul wax.
Buñ ma tooñee nag?
Bul wax.
Wala buñ ma saagaa?
Bul wax, kenn du la saaga.
Eh waay Samba, yow ñu bokk ndey ak baay boobu, buñ ma saaga ma nopp.
Déedéet, du loolu, parce que kenn du la saaga.
Léegi buñ ma saaga laa man léegi noonu lay def.
Bul wax dara.
Waaw, man Ndakaaru mu ut fi liggéey métti na de, buñ la saaga sax da ngay nopp.
Dañu garder vigilance. Li may lancer appel fépp, da ngeen ànd ak tey ak dal. Li ma xam bari na de. Su ma leen nee ànd leen ak tey ak dal rek, def leen ko. Parce que nag ñoo ngi seeni ruumandaat di xool naka la ñuy provoquer waa Pastef. Daaw ñu am ñu réagir, ñu daaw ne tas nañu parti ba, nangu nañu récépissé bi. Loolu ci seeni xalaat la bokk. Ñoo ngi xool lu ñuy provoquer Pastef, am réaction bu am ñu ne voilà, gis ngeen, ñoom ñooy nitu fitna yi, ñoom ñoo bëgg a taal réew mi. Waaye koo xam ne leeral ni 2 at ak genn wàll des ci kattanu Yàlla nga dem élection gagné balaa midi, kooku ban intérêt la am ci fitna? Kon am nañ ko. Kon na ngeen ànd ak tey ak dal, dem leen def seen liggéey. Fu ñu leen nee interdit nañ leen meeting bii tey, bu ñu ñëwoon interdit nañ ko, ma ne Alaaji Malick arrêté leen ko, jarul ko coo, jarul xeex. Bu ñu leen fekkoon seen siège sax ne tey du ngeen fi def activité, tëj leen siège bi, ngeen dem toog seen kër. Tànk métti.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Da ngay seet lii rek. Dama leen di ñaan nag ngeen partagel ma sama vidéo bi le maximum. Gis ngeen Ousmane Sonko, ñun rek ñoo ko mën a dimbale. Su ma nee ñun, plus particulièrement ñun ñi nga xam ne ñun ñoo koy servir de relais, maanaam parfois ay waxam ci ñun lay jaar pour mën a yegg ci ñenn askan wi pour ñu mën koo dégg, ndax ñoo koy leeral ba mu leer. Li tax ma ne leen Ousmane Sonko ñun rek ñoo ko mën a dimbali, bu ngeen seetloo ci guddi yi, dafa adopté lu ñuy wax la stratégie de la communication silencieuse. Bu ngeen bàyyee xel Ousmane Sonko, ay kàddoom lu ci ëpp ci jamono yi mooy dee leen moytu, moytu leen, xam naa lu ngeen xamul, yëg naa lu ngeen yëgul. Kàddoom yépp ci jàmm la nekk. Gis ngeen, le silence n'est pas une absence de communication, mais un message à part entière, souvent plus puissant que les mots. Lan laa bëgg a wax? Nañuy essayer di décortiquer lan mooy position Ousmane Sonko ci li nekk di xew ci réew mi. Ousmane ragalul, ñun ñi ànd ak moom ragaluñu. Jàmm ji yépp, Ousmane bëggatul ndaw lu dee ndax Sénégal. Ousmane bëggatul ndaw lu tëdd kaso ndax Sénégal. Ousmane bëggatul ndaw lu ñu exilé ndax Sénégal. Ousmane bëggatul ndaw lu ñàkk liggéeyam ngir Sénégal. Waaye Ousmane bëggatul ndaw lu sëyam tas ngir Sénégal, ndax am na yu fi jaaroon ba tey jii ni atteeguñu ko.
Gars yi, gis nga nit bu fekkee ni sopp la, bëggu la, am een bu muy jàpp ci yow, dafay dem ut ay alliés yoo xamante ni moom ak ñooñu ñoo yem lu ñuy xalaatee lu bon, lu ñaaw ci yow. Après créer benn groupe contre yow. Ñoom sax duñu bëggante, duñu soppante. Li leen boole rek mooy yow, nu ñu mën a def ba gën a boole seen doole pour gën la mën a bañ. Actuellement Ousmane Sonko loolu lay dund ci biir réew mi. Sax dégg ngeen ko démb, ndeysaan, ci baaxaayam, ci bëgg Sénégal, ci bëgg jàmmam. Ousmane a bëgg jàmm. Ki doon toog doon wax naan Ousmane Sonko nitu ay la, wallahi buñ ko déggee démb ak discours yi muy tenir, dinañ xam ne kii amul ku ko gën a bëgg jàmm ci réew mi. Yéen ñëpp dégg ngeen ko démb fële Jolof. Kaay ma wax la, Macky Sall mënul woon trahir Ousmane Sonko. Macky Sall, Ablaye Wade rek la mënoon trahir, parce que Ousmane Sonko du gaayinam, du mbokkam, xamante wuñ. Macky Sall, Ablaye Wade kese la mënoon trahir, def na ko wala defu ko. Macky Sall, ay nitam doom ñoo ko mënoon trahir, ñu ko jege nag, ñoo xam ne dañ koo jege ñoo ko trahir. Mais boobu fekk na muy waaye jeexal deuxième mandat, mu jàpp leen flagrant délit, dàq leen ñoom ñëpp. Xam ngeen ñi may wax. Après mu ne ba xam ne ñoom ñoo am base, mu indiwaat leen, am fu mu leen téye. Pour wax la ni gis nga, trahison mënta jóge fudul ci sa mbokk, ci sa xarit, ci sa jegeñaale, parce que koo séqul lu war a tax mu war la trahir, non, du la trahir. Donc jàppale trahison ci sa mbokki bopp rek la mën a jóge, wala ci say jegeñaale bopp rek la mën a jóge. Boo demee ci Bible bi, suñu mbokki chrétien yi, Abel, kan moo ko trahir? Ñu ne la son frère. Ñu ne la kan moo jaay Joseph? Ses frères. Ñu ne la kan moo dàq Jephthé? Ses demi-frères. Li gën a am solo, ñu ne la kan moo amoon fiiraange bu metti envers David? Ñu ne la buur ba, ndax aura bi nga xamante ne David am na ko benn moment ci njàmbaarteem ba population bi yëpp jox ko bopp. Buur ba kat mu nga am fiiraange parce que jàpp na ni David mii ci seizième bi la jëm. Ñu ne la qui n'était pas content du retour du fils de prodigue? Ñu ne la son frère. Moo tax gis nga fiiraange baaxul, te yii ma fi wax yëpp affaire jalousie la, affaire fiiraange la. Donc lii histoire mooy répété waat rek, histoire mooy continuer di répété waat rek. Moo tax ñun nañu focus ci président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dina wax lu am solo ci ñi nga xamante ni jàpp nañu war nañoo booloo pour ëpp doole Pastef. Loolu xajatu fi, xajatu fi. Ousmane moo nekk ci xol yi ba pare. Ahmed Aïdara, dama ko dégg keroog mu posé sama yaay may mun a jéey question ni ko: mais bu fekkee ni APR, PDS dañoo ànd ak parti président de la République Bassirou Diomaye Faye, bu ñu booloo, nga foog du ñu ëpp doole Pastef pour gagner élection yi? Yaa booy tontu bi sax dafa des. Xam nga loo ko waroon wax? Ni ko demal Turquie, élection defe naa 2023 yi passé la, Erdogan, six partis yi ëpp doole Turquie ñoo booloo contre ko. Erdogan da leen a fete. Donc gis nga adduna bi léegi nit ñi ñoo yeewu, xam nañ fi seen njariñ nekk. Sénégal xam nañ fi seen njariñ nekk, te xam nañ ni ci président Ousmane Sonko la. Billahi wallahi tallahi, sénégalais yeewu nañ. Gis nga, kaay ma xamal benn affaire pour ngeen dalal seen xel. Nit buñ la trahiré, barki Seydina Muhammad, Yàlla mu lay yëkkati, surtout maa say mbokki bopp wala ñu la jege. Bu la woree te nga doon ànd ak ñoom, ànd ngor ak nawle, ànd dëgg, Yàlla mu lay yëkkati, barki Muhammad. C'est pas pour rien ngeen gis Ousmane Sonko et di buy carte yi ñuy jaay ni nit ñi di ñëw.
Te Ousmane xam na guddi yi li mu yor. Ousmane mu ngi déstabiliser ay adversaire am te waxul sax jëmale ci ñoom. Loolu mooy la communication silencieuse. Daf leen a ignorer, te ignorance boobu moo tax ñoom ci seen bopp heure bu ñu xëyee di gën a violent jëm ci moom. Te violence boobu mooy dem ba wone dëgg-dëgg ñi ñu ko seqal ñooy ñan. Ousmane, il est trop fort. Ousmane xam na ne guddi yi ñi ngi ko sekkal, bu jaree tëj dinañ tëj, su jaree rey dinañ rey, su jaree exilé dinañ exilé, bu jaree tas ay sëy dinañ tas ay sëy. Ousmane xam na ñi nekk fii actuellement lan la leen nguur jaral. Ousmane xam na ne ñii tey amuñu dara lu ñuy perte.
Au contraire, su amee kenn ku am lu muy perdre, ñun la. Lu tax ñun la? Mooy ñoom ñu ngi ci nguur, te jamono ji lépp lu ñu mën a def ba sax fi da leen koy jaral. Mais Ousmane ak doole ji mu am, bu demee ba di leen moytu, du yéen la Ousmane di moytu, mais ndaw ñi la Ousmane di sàmm. Ba tax na yéen ndaw ñooñu noonu, fexe leen déglu te dégg message Ousmane Sonko. Continuer leen di massifier, continuer leen di waxtaanee projet bi, continuer leen di jaay ay carte de membre, te moytu leen lépp loo xam ne da leen di jàppalu di leen dugal kaso. Lii la leen Ousmane bëgg a dénk. Ma leen di ñaan nag ngeen partage vidéo bi le maximum ba ndaw ñi jot ci, ngir ñu continuer sax ci mot d'ordre bi nga xam ne moom la Ousmane woote, mooy bu leen wuyu kenn ku leen di provoquer. Focus rek, incha Allahu rabbi, 2029 ñu jëlee leen fi, teg fi Ousmane ngir ñu continuer wóyal suñu projet. Ñu yendoo jàmm, jërë ngeen jëf.
Wa iza xaatamuhul jaahiluuna qaalu salaama. Kooku bu ñëwee di tongoo, nee ko salaam, man aw ma sa joxe.
Li ñuy wax njaboot gi, bu leen nit fasee sax ne ko salaam, bu leen nit dóore ne leen ko salaam, bu leen nit xasee ne leen ko salaam.
2029 à cette heure-ci, bëgg naa ñu ne 70 % minimum.
Demu président Ousmane Sonko ki démb ca Daara Jolof, dafa am lu ma ci jàngate lu am solo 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 solo. Bi ci njëkk mooy dagante am na nit ñoo xamee ni lu wor yi di gën a bëri ci ñoom, maanaam lu leen doomu aadama yi di gën di wor, Yàlla di leen gën di yëkkati. Nit ñooñu nag, président Ousmane Sonko da cee bokk. Xam nga li tax ma wax ko mooy 2024 bi muy def ca Daara Jolof sa élection législative ca campagne ba, man maa nga fa woon. Booba nit ñi dañu gis façon mbooloo moo xamee ni ñu bëri dañu foogoon ni mbooloo mu mel nii moom du mës a topp ab politicien ci territoire Daara Jolof. Ñu gis 2 at bi loolu passé, démb président Ousmane Sonko demaat ca Daara Jolof, mu mel ni dañu seetluwaat mbooloo moo xamee ni dafa doublé mbooloo mi nga xamee ni ñoo toppoon président Ousmane Sonko ba muy campagne ca élection législative 2024 yi ka mbooloo mi ko tépp démb. Mais li ci gën a yéeme mooy 2024 bi président Ousmane Sonko di dem Daara Jolof, tawul, xiinul, dënnu.
Parce que Yàlla moo koy fay xolam. Coono bi mu daj pour Sénégal, coono bi mu daj pour fal président de la République, fal ay ministre, fal ay DG, fal ay maire, ay député, maanaam xol bu set bi mu ci àndal moom la ko Yàlla defee. Moo tax fu mu dem ñëpp ñëw. Te des na li njaayam carte la balaa ba nawet bi wàcc, nemmeeku tur bi war na ñëw après élection yi door a ñëw. Moo tax nanu yeewu, nanu gën a yeewu population bi. Ngeen xam ngeen ni Ousmane Sonko rek moo bëgg Sénégal. Ci képp kuy politique fii ci biir réew mi, lu ngeen mënti jàppale ko, dooleel ko, na ngeen ko def, bu leen kenn jaxasee ak moom. Barki Alxuraanu Karim, jërë ngeen jëf.
Ak li fóot ba di bëri bëri bëri, démb nag Yàlla dafa dogal ba mu waree delluwaat ca Daara Jolof, dafa tombe akub nawet, waaye nawet boo xamee ni asamaan ci dafa xiin, di dënnu, di taw, di ngelaw. Nit ñi ñoom ni ak lu man di xew dinañu xaar président Ousmane Sonko, même bu doon dafay taw glace wala muy tawi xal, ba mu ñëw, li mu bëgg a wax ak ñoom mu wax ko ak ñoom, ñu dégg ko. Te yaakaar naa noonu lañ ko defee. Bi ma gisee lii nag, dama ne vraiment am na façon nit ñoo xamee ni man su ma àndoon ak ñoom, Yàlla dogal may ànd ak ñoom, waaye iñaana leen li leen Yàlla may, dinaa fexe fexe ak lu mu méttee métti ma muñ ko ba duma leen wor. Parce que li tax mooy dafa am nit ñoo xamee ni ci kaw suuf, lu leen woor yi, lu nit ñi di gën di woor jëmale ci ñoom, Yàlla di gën a yëkkati seen daraja di ko jëmale ca kaw. Te saaru nit ñooñu, kii di Ousmane Sonko daf cee bokk. Moo tax li mu amoon 2021 ba 2024, dafa mel ni ci diggante bu gàtt 2025 2026, Yàlla daf ko koo fulal, daf ko koo dollil, waaye daf ko koo dubleel ci bëgg gi nga xamee ne moom la ko doomu aadama yi bëgg. Te loolu nag bokk na ci li ko gën a waral mooy ay wor yoo xamee ne ay nit lal nañu ko jëmale ci kawam. Te ñoom bi ñu koy def, nit ñooñu nga xamee ne ñoo ko wor, dañu foogoon ni wor yooyu bu ñu ko defee dinañu ko yàqal. Nekkante yoo bi ñuy lal seen pexe yooyu di ay wor, ñoo ngi defaral kii di Ousmane Sonko te yëguñu ko. Lii na xanaa mooy li wolof di wax naan taal bu Yàlla taal, sànni ca ak matt moo gën nga koy jéem a fay. Ndax bu dee ndox nga yor, lu ndox ma sedd sedd nga ñëw tiim ko di ko ca xëpp, ndakante dafa mel ne pétrole nga yor wala essence di ko xëpp ci ab taal. Te ku ne xam na ne pétrole essence moom mënul ci ab taal lu dul yokk ko mu jëli jëli jëm ca kaw. Bëri ko ci mbaltalit, puus mu dem, puusu mu dem, mooy jëmmi Ousmane Sonko ji.